Yaa ngi nii di souffrir, am naqaru xol. Ndax lan? Dangaa bëgg a satisfaire jigéen. Baa xam nga ni jigéen kenn mënu koo satisfaire. Amul benn góor ci kaw suuf bu mën a satisfaire jigéen. Ndax ñun jigéen ñi sax xamuñu lu ñu bëgg. Ba tax na jigéen mi ngi am jëkkër, jëkkër ju am alal, di njaaloo ak góor gu amul dara. Jigéen a ngi am jëkkër ju amul dara, di njaaloo ak waaju am alal. Moo tax man leen jigéen xamul sax li mu bëgg. Ba tax na ma lay digal, yow sama góor, na nga góorgóorlu bu baax, concentré wu ci sa avenir, ci sa liggéey, ci sa business, sa lépp ba pare, am mbégte ci sa bopp ba pare. Su boobaa nag, aca jigéen ñay topp sa ginnaaw di daw.